Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: su ila xakimun ala tahzanu indama yatajahalu macrufaka man axsanta ilayhi? Fa qaal: man tadartuhu li yuxzinani wa yakfini qawluhu taala inna Allaha yuxibbul muxsinin. Xakim bi dañ ko laaj ni ko ndax soo defale nit njekk, defal ko lu baax ba noppi, mu mel ni ku néglise liñ ko defal, mel ni faalewu ko, waxu ca, santu la, defu la dara, ndax loolu doo ci am njàqare, doo ci am lu la metti? Mu ne déedéet, ndax xaaruma ko woon ci moom. Man su may defal nit lu baax, xaaruma woon ci moom mu wax ko mbaa mu gërëm ma. Looloo tax bu ko defut duma tiitloo, damay doy rek wax ji nga xam ne moom la Yàlla tabaraka wa taala wax ne Yàlla de mu ngi bëgg ñi nga xam dañuy def lu rafet. Su ko defee ma daal di jéema def lu rafet ndax Yàlla boole ma ci ñim bëgg. Li xakim wax lu am solo la. Gis nga doom aadama yi, bu dee dangay def te seen ngërëm képp a tax ngay def, kon man nga teela noppalu, ndax buñ la gërëmee tey ngërëm la du sax, balaa suba ñu xarab la. Kon loolu tax na kuy def, defal ngir Yàlla te baña def ngir doom aadama. Moo tax nag xakim bi ne loolu duma tiitloo ndax xaaruma ko woon ci moom. Kon kuy def jërul ngay xaar ngërëmul nit, xaaral ngërëmul Yàlla te fexe ko sellal ba Yàlla gërëm la ci. Sunu addee gàmmu ji nag tey, julli ci yonent bi gim doon moom lañuy tudde al salaatul ibrahimiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim. Xam ngeen ne bu dee ci buñ koy jàng ci julli dañ ciy dolli wa barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima fil alamina innaka xamidun majid. Yow Yàlla, Yàlla na nga dolli xéewal ak mucc ci sunu sang Muhammad ak ci ñoñ Muhammad, comme ni nga dolle woon xéewal ak mucc ci sunu sang Ibrahima ak ñoñ Ibrahima, te nga barkeel sunu sang Muhammad ak ñoñ Muhammad ni nga barkeele woon Ibrahima ak ñoñ Ibrahima ci mbindeef yépp nag, ndax yow kat ab santa kon nga te ko màgg nga. Dinañ dégg ci salaatu giine ndekete barkeelu kenn du ko weesu, ne bu amoon ku koy weesu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weesu ko, te teewul Yàlla ngi ñu digal ñu ñaanal ko barke boo xam ne Yàlla def ko koy defal nam ko defale woon maam Ibrahim. Nga xam dafa mel ni dañuy jël Sayyidina Muhammad di ko taas ci barkeb Ibrahim. Kon keneen kum doon war nga xam ne barkeelu weesu woo ko. Loolu la xikma bindi woon tey ak addiyey gàmmu ji. Ñu ngi sant ñépp di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa sallallahu ala Muhammadin.